Mooy fàttali doomu aadama yi ngëneelul alquran ak màggaayam ci biir saar yi. Loolu taxoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mu daan jël yenn ci ay saari alquran di ko xutbaa ci xutbay ajjumaam. Mu mel ni ñu bari sunna soosi dañ ko gàddaay. Soxna su tedd ci xadis boo xam ne Saxiix Muslim nettali na, muy Ummu Hisham binti Xaarisa, nee na suratu Qaaf wal Qur'aan al Majiid mokkalewu ma ko lu dul ci gémmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci làmmeñam, ngir bari bu mu daan yéeg ci minbar bi su àjjuma di ko jàng moom jeex tàkk. Xam nga ni saar bu ñuy jàng ci xutba rek àjjuma, bu fekkee nit ki mën na ko mokkal, moo lay wan ni daan na ko baamu lu bari lool, daan na ko répété lool. Li ko waral nag mooy saar yi daal làmboo ay mbir yu mag lool yoo xam ne day jàjj doomu aadama ak di ko tiital ak di ko delloo ci boromam tabaraka wa taala. Fees dell ci ay mbir yoo xam ne day dundal xol jaam ngir ajaat ko ci boromam. Suñ borom Yàlla di ci nataal ak di ci wone mbirum àjjana ak ña ko war a tàbbi ak seen mujj ak bernde leen suñu borom di berndeel, di tudd mbirum sawara ak safaan yi nga xam ni dañu leen alawtiku, lépp doon ay musiba ak i tiitaange. Saar wi di melal ak di tudd dellu ginnaaw ak suul xel moo xam ni dal na yéefar yi weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak ni ci ñoom la bokk, weddi ko te fekk na am na misaal yu leen jege lool yoo xam ne buñ ca xalamoon danañ xam ni kii ab yonent la bàyyi ko suñu borom tabaraka wa taala. Waaye saar wi di leeral ni doomu aadama ji war naa waajal boppam, waxtu lépp luy càggante, dëgmal Yàlla ci jaare ko ci tuub ak ragal ko, moytu meram. Ndax kat lépp lu mu fi mën a def, na xam ni am nañu ko suñu borom booleel, mu ñaari malaaka yoo xam ne lu mu def lu ne yaxal nañ ko fi barab, bind nañ ko, du ñu teqale ko moom lu dul mu faatu, bu yawmal qiyaama ñu génne ko. Loolee moo xam aw yiw la, moo xam safaan la, moo xam lu rëy la, moo xam lu xeebu la. Ba tax doomu aadama bu dawalee xelam ca loola, dana ko dolli ne aha, ndekete man war naa nekk ci muraqabatullahi tabaraka wa taala. Waxtu ne damaa war a nekk ci fuglu Yàlla, xam ne Yàlla may surveiller, boole ma ñu ma jege lool, la may def lépp ñu xam ko, waaye yemuñ ci xam gi, waaye di ko bind ngir bañ yowmal qiyaam jenn tuuma yoo xam ne ab jaam dana ko askanale borom bi tabaraka wa taala, ndax Yàlla du tooñ kat. Loolu moo tax boo xoolee saar bi su borom da koo tàmbalee ngiñ, muy araf woo xam ne lottal na mboolem xalaatkat yi, mboolem borom làmmeñ yu ñaw yi nga xam ne dañoo àgg ci ximma, ci sommet, ci li ñuy wax éloquence, muy wax ju set te leer. Ñi nga xam ne dañoo toog ci xam-xamu balaaxa, muy xam-xamu rhétorique, sori ci lool, ñooñu alxuraan day jëfandikoo léeg-léeg, moo xam ab lettre la, ba ab syllabe, ba lu ñuy découper sax, nga xam ne lu néew la, bu doon kenn ay wax fii ci noonu doo xam lu muy tekki, faaw nga am foo ko dugal. Waaye nag waxin bi alxuraan di jëfandikoo mooy da koo jëlee ci lañu seen làmmeñ ñoom ak ni ñuy waxtaanee, ba noppi ñoom ñëpp ñu lott ci ñàkk xam lu muy tekki. Moo tax nga fekk ci alxuraan lu mat 25 yoon suñu borom ko tàmbalee ay saar. Léeg-léeg mu ni Nuun wal qalam, léeg-léeg mu ni Taaha, léeg-léeg mu ni Kaaf haa yaa ayn saad, léeg-léeg mu ne Qaaf wal Qur'aan al-majiid. Araf yooyu lu muy tekki, suñu borom tabaaraka wa taala mooy ki xam lam ci jublu, waaye ak lottal bu wér moo ci nekk, boo xam ne day wane ni alxuraan kenn jotu ko, baa ngay séen ab pëndam ci rafet, moo xam taaru kaw la, moo xam taaru suuf. Loo gis nag Yàlla ci giñe mooy day wane màggal bi muy giñ, dafa giñ ci alxuraan. Nga njëkk a dégg ci saar bi ni jullit ñi war nañoo delloowaat alxuraan jukkal, war nañoo dëgmalaat alxuraan ci di ko jàng, di ko jàngalu seenu njaboot, di jéem a dégg li nekk ci alxuraan. Ndax Yàlla kat ba mu ko wàccee, yemut ci wàcce ko dong ci yonent bi, waaye daf caa toftal ak déclaration di wax ak doomu aadama ni hada balaagun linnaas.
Yëg leen ni alquran ji ab bataaxal la bu ma jox yonent bi mu war koo jox doomu aadama yi, mbindeef yi. Ab bataaxal nag boo ko jotee te ubbi woo ko, jéemoo xam la ca nekk, du la amal njariñ. Kon ñu bari askanoo nañ ci diine, askanoo ci lislaam, askanoo ci téereb alxuraan, waaye booy xool seen diggante alxuraan, seen relation alxuraan daa mel ni penku sow. Ci bëcc ngel bu ñuy bëcc ngel alxuraan, cof gu ñuy cof alxuraan, ak ñàkk xam dayoom, di dévaloriser alxuraan ci mboolem média yi. Nga xam ne ñay théâtre alxuraan la ñuy jël ak ña koy jàng di leen saboté te la mu gën a doy waar. Loolu mooy lan? Mooy ñàkk jox Yàlla suñu borom gëddëm, ndax ku màggal li Yàlla màggal li nga màggal alxuraan karim. Kon saar yi tàmbale na giñ ci lu mag muy alxuraan karim, nga xam ne ku ci jàpp Yàlla yëkkati la. Ginnaaw bi mu toftal ci nag ñett li nga xam ne mooy li dal yéefar yi, te leen ko yóbbu mooy seen xel yu suufe, mooy yéemu gu ñu yéemu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci ñoom benn bis, ñu xam baayam, xam ndeyam, xam ay maamam, xam ni du doxaleen, mu présenté leen diine joo xam ne ju sell la, nga xam ne xel mu rafet da ko nangu, ba noppi ñoom ñu rejeté ko ngir lan? Ngir parparloo. Lu tax ñu rejeté ko? Mooy amaana kii kenn la ci noonu, gone gu ndaw la, démb la fi juddee, barki démb mënu fee ñëw dañu présenté loo xam ne noonu amuñ ko, ëpp ñu mérite. Koo gis mu tardé baa ñu raw ko, noonu lañ ko rawee. Nangul ab cër ki Yàlla suñu borom defal ab cër daa bokk ci gëm Yàlla ak doyloo ko ak nangul Yàlla suñu borom. Loolu moo tax borom bi yedd leen yaraange yu metti ni ñoom day ña ngay yéemu ci yonant bu leen dikkal, te yonant boobu kat ci ñoom la bokk. Mundir mooy koo xam ne daa ñëw di ëyyu aw nit boo xam dañoo nekk ci danger, mu ñëw di mettre en garde nit ñooñi, di leen xamal ni bu ngeen wattuwul day toskare dina leen dal. Moo tax Yàlla jëfandikoo mundir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mundir la, maanaam day ñëw di xuppe, waaye nag kum xupp ba nga ñëw ci ronam ak keppaaram dalay bégal ci xéewal Yàlla, di la bégal ci àjjana, di la bégal ci wane diine lislaam ni mu woyefee ak ni mu yombee. Loolu la, loolu mooy lislaam. Ginnaaw ga borom bi tabaraka wa taala dellu toftal ci mbir mu am solo moo xam daa jokkoo li jiitu, mooy weddi gi ñu weddi alquran, weddi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, daf leen a indil ak werante ak wuute, ndax dëgg moom genn dëgg rek la mën a doon. Moo tax nga gis ñu naan ihdina siraat al mustaqim, waaye ku weddi baa nga bàyyi fi xàll wu yaatu woowu yi, faw ay set mooy bari, ay parparoo mooy bari, kenn koy di xëcc jëm ci booram. Lu tax? Mooy dañoo bàyyi la leen waroon a jokkale. Borom ni ihdina siraat al mustaqim, lislaam moom benn la ko def, waaye ba muy wax yoonu gaa yi nga xam ne baaxuñu, dafa jëfandikoo baatu as-subul, wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Sunu borom misaal leen weddi gi ñuy weddi dekki, weddi gi ñuy weddi yonent bi daf leen a jural weddi dekki, ndax yonent bi kat ba mu ñëwee la ëpp ci la mu gën a dooleele wooteem mooy daa fekk ñoo xam ni dañoo weddi dekki, jàpp nañ ni ku faatu sa lépp jeex na, ku faatu moom sa lépp jeex na. Kon profitool sa dund ba am lu baax, ci la ñuy tudd ak mbaax ñoom, waaye boo xasee ba faatu te jekkoo ci àdduna, perte nga ñaari yoon. Sunu borom tabaaraka wa taala ne xanaa ñoom dañoo bàyyiwul xel ci gàncax, gàncax gi nga xam ne borom tool ba ka ko waajal saytu ko, mu doon tuut tànk, doon lu tuuti, doon lu fragile, nga xëy daa bari lool muy bañ, nga fexe ba planté ko ji ko. Sunu borom tabaaraka wa taala ci xikmaam jëflanteeg suuf sa ca nam jëflanteeg moom, nga toog ba yàgg gis suuf si xar. Anna shaqaqna, anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al arda shaqa. Ba Yàlla sottee ndox mi, bu doon ndox moom dong te kàttanu Yàlla ñëwul, suuf si du xar, waaye suuf si daa ubbeeku xar ba mu jur nag gàncax ga daal di génn, ba mu doon loo xam ne mënees na ko jëfandikoo, mu doon lu mag. Suñu borom ne waaw, ñiy weddi dekki moom xanaa xooluñ ci lu doyee di lii nekk seen wet.
Muy gàncax gi, ndax kenn ku ne xam na ne laata ñu ko jëmbat daa dee woon. Moom ab diggante ñu saytu ko, taxaw ko, mu dundaat ba àgg ci dundalaate. Mu dundaat, waxuma yam ci dund, waaye di dundalaate. Nga xam yow boo bëggee dund, saw yaram dund, faaw nga jëfandikoo loolee ñu jëmbatoon baa leen jiwoon. Loolu wane kattanu Yàlla, waaye wane yomb koo xam ne yomb na ko ci Yàlla, yomb na ko ci Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Bu fekkee ni moom Yàlla faat na doomu aadama, day woyof ci moom lool yowmal qiyaam mu dekkal ko. Moo tax ñoom buñ masaa yéemu ni waaw, awalam yara al insaanu anna xalaqnaahu min nutfa fa ida huwa xasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya xalqahu qaala man yuhyi al-idaama wa hiya ramim. Nee na doomu aadama moo ñàkk a xam, doomu aadama moo ñàkk a xam te ñàkk reconnaissance. Ku toll ni Yàlla ak fa mu jaar ak yow, fa mu dox ak yow ba nga gane àdduna, mu gunge la ba nga doon mag magum jëm, xàmmee, ràññee, am kattan, ba noppi di xarab Yàlla ak di ko weddi, ak jàpp ni mënul lii, mënul laa. Borom bi ni waaw, xanaa ñooñu xooluñ ci gàncax gi rek, ni ko sunu borom tabaaraka wa taala: afalam yanzuru ila as-samaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wa zayyannaaha wa maa laha min furuuj wal arda madadnaaha wa alqaynaa fiihaa rawaasiya wa anbatnaa fiihaa min kulli zawjin bahiij tabsiratan wa dikraa li kulli abdin muniib. Waaye doomu aadama bu ko Yàlla may tawfiq, man nay xool lu ko jege lool, mu waroon caa waaro, waaye du ko waaro, du ca waaro. Lu tax? Mooy daa ñàkk tawfiq Yàlla suñu borom. Tawfiq Yàlla moo koy maye. Fa innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub allati fi sudur. Borom ne na bu leen yaakaar ni gët yi mooy silmaxa, ñu naan waa ji daa silmaxa nag amul ay bët, déedéet. Borom bi ne na silmaxa, silmaxa bu ñu wax dëgg dëgg mooy xol bu gumba. Gumba ak xol moo koy def. Loolu moo tax Yàlla suñu borom delloo leen ci ñu xool ci suuf, xool ci asamaan, maanaam dafa wane foofu kattanug Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. A antum ashaddu xalqan am as-samaa banaaha rafa'a samkaha fa sawwaaha wa aghtasha laylaha wa axraja duhaaha wal arda ba'da dalika dahaaha. Foofu la Yàlla suñu borom delloo ñi nga xam ne ñoo doon weddi yonent bi, baa ñuy am ay jiixi jaaxi ci mbirum dekki, ndax dekki am na wala amut. Yàlla suñu borom ne waa asamaan si ngeen di xool, xanaa du Yàlla moo ko yëkkati te amul ay keno? Yàlla moo yëkkati asamaan si te amul ay poto yu ko téye. Loo gis ñu koy yëkkati tey, moo xam am mbaar la, moo xam lu mën a doon, moo xam ab néeg, faaw ñu njëkke ca poto ya nga xam ne moo koy téye, muy asaas ba. Waaye Yàlla moo yëkkati asamaan si te kenn gisu fi ay poto. Allahu alladi rafaa samawati bi gayri amadin tarawnaha. Kooku mooy Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ginnaaw bi mu sottalee ci loolu nag, mu ni leen loolu na ngeen ci waaroo. Borom bi ñëwaat ci leneen ngir fàttali doomu aadama ni leen: man Yàlla ma wàcc ci asamaan si ndox moo xam ne ndox mu barkeel la. Loolu lépp ñi gëm Yàlla, Yàlla may leen tawfiq, dañ cay sant Yàlla, mu doonaat ay xéewal ñeel leen. Ña weddi Yàlla ñàkk koo xam, da leen di jural ñi weddi dekki, weddi xéewal Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, mu jural leen sàññuk Yàlla yawmal qiyaama. Ginnaaw ga ñi nga xam ne Yàlla may na leen tawfiq, borom bi ni leen: yéen ñiy weddi yonent bi, bàyyi leen xel seen bopp. Xanaa xamu leen ne bari woon na ay nit ñu fi jaaroon démb ak bërki démb. Bu dee am xel muy nàcc, ñoo leen ko ëppoon. Bu dee kattanug yaram, ñoo leen ko ëppoon. Xoolal giiru Aad, demoon nañ bay teg seen loxo ci seen dënn naan: kan moo ñu ëpp kattan? Man ashaddu minna quwwa. Wa kaanu yanhituuna min aljibaali buyutan. Bu dee xel rek ak xalaat, daan nañ dem ba àgg ci ay doj yu tëx, ñu koy yatt di ci créer loo xam ne ay souterrain la, di ca tabax ay tabax yoo xam ne yu yéeme la. Waaye teewul ba ñu weddee seenub yonant, woote kattan wërif Yàlla, Yàlla daf leen alak, alak bu doy waar, te mooy xaaju malaaka la leen faate. Moo tax borom bi ni: kaddabat qablahum qawmu Nuux. Gaa ñi dañoo mën a yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ngaa wax ak sa mbokk yi, ñu xam ne am na ñu leen fi jiitu woon, ëppoon leen kattan, ëppoon leen doole ak mu xel, te Yàlla daf leen a alak. Moo xam nitu Nuux ya, moo xam nitu Aad ya, moo xam nitu Thamuud ya, fa kullan axadna bi danbi, fa minhum man arsalna alayhi xaasiba, wa minhum man axadathu sayxa, wa minhum man xasafna bihi al arda, wa minhum man agraqna.
Wa ma kaana allahu liyadlimahum walakin anfusahum yadlimun, walakin kaanu anfusahum yadlimun. Suñu borom tabaraka wa taala nee na man Yàlla maay ki nga xamante ni ña weddi woon kenn ku ci ne teg naa la mbugal moo xam ne mu tar la ci sababu seen bari bàkkaar ya. Nee na am na ci ñoo xamante ni damaa yónni ngelaw luy riddi woo xam ne wu ànd ak sawara mu ñëw, ñoom ñëpp jële leen fa, faat leen. Am na ñoo xam ne xaacug malaaka moo leen faat. Xam ngeen ne xaacug malaaka xajul ci ay tempa, ba malaaka yuuxoo rek ñoom ñëpp fa lañ jaar yam fa mel ni koto. Am na ñoo xam ne Yàlla dafa sant suuf sii mu ubbeeku, ñoom ñëpp tàbbi ci biir suuf si yam fa. Am na ñoo xam ne dama leen a labal, ku mel ni Firawna dem ba naan ana rabbukumul a'la, maay seen boroom bi gën a mag, maa alimtu lakum min ilahin gayri, na ngeen xam ne amul benn Yàlla bu dul man. Dem bay woote autorité bu mag bu rëy wala ni moo bind doomu aadama yi. Yàlla ko boole jaamam boo xam ni kenn ku ne xam ne kattanam muy géej ak tiitaayam ak ragloom mu yam ci géej googee. Loolu moo tax borom bi di fàttali waa Makka, di fàttali képp ku weddi lislaam, di fàttali képp koo xam ne dangaa doyadal lislaam ak i semboolam, waajalal sa bopp boo tuubul ba sa borom tabaaraka taala li nga xam ne Yàlla moo la ëpp kattan. Sunu borom tabaaraka taala ginnaaw ga mu daal di indiwaat lu mag. Sunu borom tabaaraka taala ni man Yàlla maay ki bind doomu aadama. Foofu nag ñu fi indi lu mag lool, mooy mi ngi fàttali doomu aadama di ko yee ci àdduna ngir mu teel a xam li ko indi fii ci kaw suuf. Ndax ñu bari tey ñu ngi dund ci àdduna te ba léegi xamaguñu li leen fi indi, wala buñ ko xamee it doxaguñu jëm ca. Seeni yittey bopp, seeni soxlay bopp moo leen yitteel, moo leen gën a amal solo dëkk mal jëm ci borom bi tabaraka taala. Te Yàlla dafa déclaré woon ci alquran ni fa firru ila allah, fëx leen jëm ci Yàlla. Àdduna bi loo fi wut mooy benn mel ni mbir dong nga fi wut, mooy jaamu Yàlla sunu borom tabaraka taala, sax ci jaamu gi ngir wut ngërëmam, amul leneen. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Borom tabaraka taala waxaat fële ni fa man zuhziha ani nnaari wa udxila aljannata faqad faaz. Képp koo xam ne li ko andi ci àdduna te mooy jaamu Yàlla sax ci, bu dajeek Yàlla sunu borom ba mu am loolu, dana xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, dana xam ne Yàlla rek moo mën a teral ab jaamam. Waaye ñu bari tey fàtte nañ li leen andi woon ci kaw suuf. Moo tax borom bi feddali ci waxin wu dëgër te fullawu ni yëg leen ni man Yàlla maa bind doomu aadama te kenn mënu maa tromper, man Yàlla kenn mënu maa nax. Lay yëngute sa xol ba sax te génnagu ci làmmiñ bi, man Yàlla xam naa ko. Waaw, bu fekkee Yàlla daa xam li nekk ci biir xol bi te tarjamoo ko sa làmmiñ, kon la nga wax ci sa làmmiñ moom naka mu naka moom bu fekkee da ngaa agir nag ci sa loxo, faat doomu aadama, ba jël alal doomu aadama, ba jalgati ci deru jàmbur wala yu mel noonu. Na ngeen xam ni xalaatu ay xolu doomu aadama, man Yàlla maa leen ko gën a maa leen ko gën a jege. Kenn ku ne fa ngay fa sam xol di sa xel di nàccee di xalaat, nga xam ne tey mënoo xam fan la. Buñ la ne woon dañoo bëgg léegi nga leeral bi fu mu doon, doo ko xam. Ci biir membre corps mënoo ko xam. Yàlla suñu borom nee na fa ngay xalaat man Yàlla xam naa ko. La ngay bëgg a xalaat it laata moo génn man Yàlla xam naa ko. Nee na na nga fàttaliku ni am na yaari malaaka yoo xam ni bis dana ñëw nga dekk ci sa bàmmeel, kii nekk sa wàllu ndeyjoor, kii nekk sa wàllu càmmeñ, ñun la aywa dëkk ma leen pencum Yàlla ma. Nee na yëg leen ni amul kenn kuy wax benn kaddu fii ci kaw suuf, genn kaddu mu néew ak mu rëy mu bari, lu dul am na ñoo xam ne ñoo ànd ak yow di la fuglu, te loolee dañ koy bind. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Dañoo wax ne raqib ak atid ñaari malaaka lañ, kenn ku ci ne la muy def moom la morom di def, te mooy dañuy ànd ak doomu aadama ji di bind li muy def ak di ko jëf.
Ci lu baax ak safaan. Kañ la ñu teqale ko ak yow? Boo dee ba génn àdduna faatu, lem say registre dem ci suñu borom taala rangé say dossier ba keroog ngay ñëw. Su ko defee doomu aadama war naa bàyyi xel loola. Yow ma nga xam ni yaa war a mooy sa borom tabaaraka wa taala ci wéet te kenn gisu la, daa waral sam xel ni boo jàppee ne kenn gisu yaa ngi nax sa bopp. Yàlla boole na ñaari malaaka yoo xam ñoo lay surveiller. Te kat rus Yàlla suñu borom ci jamono wéet, loolu day wane grandeur ci jaam bi, day wane màggaayam ak rëyaayam. Maanaam dem ba wéet war a def bàkkaar, mooy yëpp daje ngir nga mën koo def, nga xalaat sa borom. Subhanallah, loolu amul lu ko gën a mën rëy ci fàggul jaam bi ngërëmal Yàlla suñu borom. Ndax foofu ak nattu la bu metti bu jaam bi di xool Yàlla suma di xoolee jaam bi fan la toll ci moom. Seytaane foofu moo di xëccoo ak sa borom. Waaye boo fàttali ko ne lu ma wax lu ne baa ma jëf ko, am na ñu ma àndal, Yàlla boole ma ak ñoom. Te Yàlla yemut ci loolu, yemut ci boole gi, waaye daf ni bind leen, bu leen bàyyi dara. Bu yombal xiyaam bi suñu borom ni aywa génn leen la ngeen bindoon, ngeen wesaare ko kenn ku ne. Sa registre, sa dossier day ñëw ci yow ba àgg sa dënn ci takk mel ni col force, mënoo ko daw, mënoo ko daw. Suñu borom santaane nga dégg kàddu gi wax naa iqra kitaabaka kafaa bi nafsika yawma alayka hasiba. Jàngal sa téere bis ni ki tey yaay rek la sa bopp. Loolu moo tax ñu xam doon wax ni rek la leen seen bopp, ba leen leen a réglé, càmbar leen seen bopp, ba leen leen a càmbar. Kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp de. Mboolem àq joo xam ne xam nga ni moomoo ko sa diggante ak sa mbokkum jullit, baa ku dul sax ab jullit, waaye xam nga ne ab àq la bu moom, wala loo xam ni ñépp a ko bokk, ñu saytu loola ko dénk la ko. Amaana nga am titre doon ab directeur société wala nangam ak nangam, loolee nga yor da ngaa war a jàpp ni man mii ab serviteur daal dong laa, damaa ñëw ngir liggéeyal ñii société bi, waaye awma ci dara. Ñu bari nag tey bu ñu amee ak pal dañ ko jàppee mbir, maa leen gën a liggéey ndey, maa leen def nangam, maa leen ëpp njàng. Fekk xamuñ ni mbirum pal moom du mbir, waaye nattu rek la, nattu la. Léegi nag dañ ko def honneur, kenn ku ne ña nga lay woo di la ndokkeel nangam nangam, fekk xamoo ni la yonent bi waxoon saxaaba ba mu laaje ak pal, mu ne ko xanaa xamoo ni mbir mii de ku ko laaj yowmal qiyaam ak réccu lay doon ci yow, ak pertaange lay doon bu fekkee jubaloo ni ko Yàlla bëggee. Waaye boo jubalee ni ko Yàlla bëggee nag, bu yowmal qiyaam juróom-ñaar ñi nga xam ni daf leen di keral keroog boo xam ne genn ker du am lu dul keroog Yàlla, jant bii ñu ñoddi ko ba mu tiim doomu aadama yi, nga xam ne kenn ku ci ne da ngay lab ngir bari ñaq. Yoon si Yàlla nee na am na koo xam ne ak ñaqaayam day bari ba àgg ci jambe yi, ci pooj yi yam fa. Am koo xam ne day agsi ba ci xeqway yi muy fii mu yam fa. Am koo xam ne day ñëw ba àgg ci fii mbagg mi yam fa. Waaye nee na am na koo xam ne yuljimuhul araqu iljaama, am na koo xam ne day dem ba ñaqam da koy ngalaab comme noonu ñuy ngalaabee fas, nga xam ne moom day lab mënta demati ngir bari ay bakkaaram. Kenn ku ne rek selon sa baax, sa ragal Yàlla ca ngay mucce, waaye nag selon sa mbon ak sa wedd Yàlla ak sa bari bàkkaar ca ngay diige ci mettiwaay boobu nga xam ne mooy yowmal qiyaama. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax borom tabaaraka taala fàttaliwaat ko mbindeef yi, fàttaliwaat ko doomu aadama yi, xamal leen ni kenn ku ci nekk war ngaa xam dëgg-dëgg lan mooy àq sa borom tabaaraka wa taala. Ginnaaw bi Yàlla fàttalee loolu, delloo nit ñi seen borom, fàttali leen ni sawara buñ màngee ñëpp Yàlla dana santaane ñu andi ko, ñu yeewe ko 70,000 ci ay buum. Buum bu ne ñu 70,000 malaaka téye ko, te teewul mi ngi leen di xëcc, mi ngi leen di rëcc bëgg a rëcc. Subhaanallah. Jahannam. Anas ibn Malik nee na ci xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari Muslim, ba Yàlla waxee ni yawma naqulu li jahannama hal imtalaat, yow ndax fees nga jahannam, sawara ndax fees nga? Ndax Yàlla moo waatoon ci alquran ni sawara dana fees ci jinne ak nit. Yàlla di tibb rek di sànni sawara, mu posé ko ab question, ndax fees nga? Sawara naan ko hal min mazid, laa tazaalu jahannama taqulu hal min mazid, hal min mazid, hal min mazid. Lan la Yàlla di mujj def? Suñu borom day mujj jël ndëggoom bu tedd bu moom Yàlla, daal di ko tëgg Ca kattanam ba nga xam ne kenn mënu koo dékku, mu mujj dëgg ndëggoom ba ca jahannam. Jahannam daal di yam nag, kattanam jeex, ñu daal di ko lem mel ni ku ko rangé. Loolu day wane kattanu suñu borom tabaaraka wa taala ak ni muy waare doomu aadama yi. Waaye nag na nga xam ne fu alxuraan tiitalee nit ñi ba ñu tiit ba ragal, ma ngi cay toftal mbirum àjjana. Moo tax mu tëje saar bi fàttali doomu aadama yi xéewali àjjana ak li leen Yàlla di dig ak xéewal ya fa nekk yowmal qiyaam. Te mooy képp koo xam ne teg na tànkam fa ko nit ñu baax ñi tegoon, muy yonent yi alayhimu salaatu ak nit ñu baax ñu sell ña, su yowmal qiyaam Yàlla dana ko yiir, dana ko kiir, du am lenn lu muy ragal, du am lenn lu muy tiit. Yàlla nag jeexale saar wi li mu ko tëje, te mooy màggal alquran ak réyal alquran ak fàttali ko mbindeef yi. Fa dakkir bil qurani man yaxaafu waid, qaaf wal quraan al majid la waxoon, ma waatoon ci alquran. Tey mu tëjee saar wi fa dakkir bil qurani man yaxaafu waid. Loolu li muy tekki mooy saar wi yépp sëñ bi ay dafa saf sàpp ci alquran. Day delloo doomu aadama yi ci ñu delluwaat ci alquranul karim, jàngat alquran, soppat alquran, bëgg ko, seenu njaboot ñu dugal leen ci alquran. Fi may jeexale mooy daa am barki dem ku ñëw ci man, ab parent d'élève, bàyyi ko 25 kilomètres ak fi ma nekk, gàddu jàpp ci loxo doomam koo xam ne am na 14 ans, ne man day sëñ bi damaa jaaxal ndax kii jàng na ba quatrième collège français, du génn cinq premières yi, waaye man boobu ba léegi dégg nga terme bi ñuy jëfandikoo, mi ngi may booleeg Yàlla di ma jaxase ak Yàlla, ndax nee na moom li mu bëgg mooy daa bëgg a jàng alxuraan. Waaw, te man sama waa kër yëpp français lañ jàng, noonu la ma ko soxna si waxee ndeysaan, te kii mooy sama caat, mooy sama caat, bëgg na ko lool. Yërmaane doom ci maanaam waaj ci doom, rawatina bu fekkee caat la ci misaal, te moom fee la ko bëggoon a orienté xale bi nag moom amaana Yàlla ko defal tawfiq boobu, mu ne moom daa bëgg a jàng diine Yàlla jii di alxuraan, loolu la bëgg a mokkal. Ah, mu ne ma nag man damaa bëgg rek soulager xale bi, xelam dal, moo tax naa ko indi ba ci daara ji, ci internat bi, mu mën a xool xel mi dal, ñu ànd ak dem. Waaw, te xale ba Muhammad la tudd.
Allahu akbar.
Ma ne ko waaw, aywa soxna si, li ma lay bëgg a laaj mooy sa jubluwaay ci sa njaboot lu mu doon, ndax dangaa bëgg ëllëg Dagana am dëkk mu doon kilifa bu mag, nga xam ne ay junniy nit dañuy toog mu taxaw moom dong di leen jàngal diine, ku Yàlla may gan muy doom ñu ne yóbbu leen ci imaam diw, koo xamante ni Yàlla nattu na ko mu génn àdduna ñu ne nañ yóbbu ci imaam diw. Ndax dangaa bëgg am doomu imaam, doomi borom xam-xam, wala yow doomi loo bëgg am? Koo xam ni gone bu tuuti la, wax la kàddu yu rëy yii nga xam danga caa waroon a fàttaliku lu bari lool sa diggante ak sa borom. Kooku moom loo def lu dul jàppale ko mu jàng alquran, danga ko lay ëllëg yow qiyaama sa diggante ak sa borom. Loolu nag boo gisee ma koy nett li mooy ñu bari tey ci waajur yi ak njaboot, yor nañ ay njaboot, gëm Yàlla, tudde leen ay tur yu sell, di woote ci lislaam lañ bokk, alxuraan mooy suñu téere, waaye mën nañoo jur ba keroog Yàlla dina may ñu caatal te amul kenn ku ci jàng alxuraan. Sëñ bi loolu doy na waar de. Loolu moom ku ko def ba yawmal qiyaama foo jëmal sa borom, loo mën a defal Yàlla ak lu mu rëy rëy rëy, soo sàgganee sa njaboot, yaroo leen ci diine, jàngaloo leen lislaam, mënoo jaar fenn ba tàbbi aljana. Ndax boo ko naree doom yi ñoo ñëw ci kanamu Yàlla ne ah sunu bàyyi day ma nga ne di dem, te ñun démb ak bërki démb dañoo seetaan moom ba ñu doon ay muñu, doon ay illettré, xamuñu dara. Kon mbokk yi nañu delluwaat jàpp lislaam jàppin mu wér, gëm lislaam, lislaam mu wér, te bañ ko yemale suñu làmmiñ yii ba aw tur dong. Doon ab jullit bu dul pratiquer amul njariñ ndax sa bopp la. Nañ doon ay jullit ñoo xam ne dañuy delluwaat ci ñi Yàlla jiital ci société bi, te mooy imaam yi, jàngalekati alxuraan, ñu jege leen ci laaj leen seen diine. Njàng du wees. Ñu bari tey xamuñu seeni farata, ba noppi nag boo leen laajee ne ah man de àjjana laa bëgg a dugg àjjana, sëñ bi ku bëgg àjjana faaw nga jaar ci yoonu àjjana nag. Ñu delluwaat jàng lislaam, njàng du wees de, njàng du wees. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Ñu ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla nooyal suñu xol ci alquran. Waar yi nga xam ne ak xisa yi ak axbaar yi Yàlla di wax ci alquran, Yàlla na ko déggloo. Lépp loo xam ne Bu fekkee lépp loo xam ne day wool ab xol, ñu ñaan Yàlla suñu borom sori na ko te musal ñu ci. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi, ak jéggale mboolem ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, moo xam njiit ñi la, moo xam ñu mën a doon, ñu doon benn liggéey Yàlla tax, Yàlla rek tax. Ñaan Yàlla def jàmm ci sous-région bi, def ko jàmm ci, def jàmm ci mboolem foo xam ne ab jullit ma ngi fay nooyee. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa alsunana.